Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radiyallahu an saahibil xatmi wal katmi mawlana Abil Abbasi Ahmad Tijaani Sharif, saqana allahu min bahrihi. Mbokki Sénégal, mbokki Ceeskaay, tabarakallahu, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalaq, di leen baal, ñaan Yàlla mu boole jéggal daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di leen ndokkee fa tabarakallahu ci bisu tey bii di bisu korite, gannaaw ba nga xamante ni Yàlla santoon ñu ñu woor 30 fan mbaa 29 fan, macha Allah. Bis bi nga xamante ni moo war a dog suñu koor ñëw, di bisu mbégte, waaye itam macha Allah di bisu bàyyante ak fa tabarakallahu. Kon fi ñuy njëkkee rek, macha Allah, mooy di leen baalu àq te di baal ñëpp àq, macha Allah, ñaan Yàlla, Yàlla ñu yàggatee bis yu mel nii. Waaye rek Yàlla bu ñu woor ci mar kese mbaa ci xiif kese, macha Allah, ndaxte woor na mu mettee pare Yàlla nangu ko moom, loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal, macha Allah. Foofu rek la ñuy jaaree ziar xalif généraux yi ci réew mi yëpp, macha Allah, waaye jiital ci Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général di Tijaan, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, macha Allah, moo mboolem njaboot Cheikh Seydi Hadj Malick. Dem ba Touba ziar Serigne Mountakha Bachir Mbacké, mbokk mboolem njaboot Cheikhul Khadim. Mbokk yi, fa tabarakallahu, ni ñu ko faral di defee ci événement bu ñëwee, baalante ak yéen ak macha Allah, waaye itam ñaaxante suñu biir. Tey jii fa tabarakallahu gis ngeen xutba yépp, macha Allah, lépp benn la, mooy situation bi nga xamante ni ci la réew mi nekk. Ndax jullit jullitay mbokkam, ndax innamal mu'minuuna ixwatun bi moo tax fa tabarakallahu. Kon mbokk yi, bis bi nga xamante ni moom mooy bis baalante ak dafa war nekk loo xamante ni lu dëggu la ci ñun. Ci naka des fois nga toog sa kër, nga jël sa téléphone yàq nit loo xamante ni macha Allah lenn rek nga ci jublu mooy yàq deram. Yenn saa yi nga toog xool nit gisu la, nga ni diwkat dinaa fexe ba ñëpp bañ ko. Kon mbokk yi, fa tabarakallahu, nañu xam ne jullit li ko war ak moroom jullitam, macha Allah, mooy bëgg ko rek te Yàlla tax. Dañoo nekk ci jamono boo xamante ni macha Allah li ñuy woowee xaawi sutura moom mu ngi fi bëgg bëri. Mbokk yi, dañuy toog bis wala ñaari bis te gisuñu ci réseaux sociaux yi wala li nga xamante ni macha Allah mooy ci chaîne en ligne yi ñuy xaawi sutura doomu aadama. Kon kat mbokk yi, war nañoo toog xoolaat suñu bopp: est-ce que ñun macha Allah dëgg-dëgg jullit lañu? Ndax jullit war na toog fa mu toog xool moroomu jullitam ne kii kat li mu def moog Yàlla doo nga doon faama xaawi suturaam ñépp xam ko. Kon yow mi koy def, macha Allah, na nga xalaat ni ëllëg yowmal xiyaam am na. Sagam suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy xool doomu aadama bi muy def façon bàkkaar bu nekk, bés ñëw suñu borom dëgg ci loolu tànkam jéggal ko te Yàlla tax. Waxuma la ak yow mi nga xamante ni suñu borom moo la bind. Dañuy faral di tudd benn nit koo xamante ni macha Allah mu ngi ci adduna bi, muy sénégalais, ñu koy woowee Adamo. Te gëm naa ni moom Adamo, kaa yi nga xamante ni mu ngi koy génnee, ñi ko koy jox buñ ko arrêté woon, Adamo dootul amati kaa. Yenn saa yi nit ñi naan Adamo, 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 waaye est-ce que ñun ñëpp buñ toogoon waxtaan suñu biir naan kat dañoo bëgg a bàyyi lépp, bëggante te Yàlla tax, bàyyi xaaw sutura, bu dee man ak man dong, Adamo dootu jotati ci benn vidéo. Kon Adamo dootu fi nekk di xaaw sutura jàmbur yi. Kon itam des fois dañ koy wax, waaye itam moom ñi koy envoyé kaay itam ñooñu ñoo gën a garaaw Adamo. Kon mbokk yi, fa tabarakallahu, nañu xam ni jullit warul xaawi sutura moroom jullitam. Fa tabarakallahu, nit ku nekk na nga xool vidéo jàmbur bi ngay joxe, bu doon sa vidéo rakk bu jigéen la, est-ce que dina la neex? Vidéo jàmbur bi ngay joxe, bu doon sa vidéo yaay la, est-ce que dina la neex? Vidéo jàmbur bi nga joxe, bu doon vidéo sa wajur bu góor la, est-ce que dina la neex? Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi toog sa kër di jéem a woo Adamo ngir jox ko vidéo, toogal nga xoolaat bu baax a baax: est-ce que man li may def nii war na? Te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala Ku mu xaawi sa sutura nga rus, muy man mi toog fi di wax ak yéen, muy keneen ak keneen. Képp kenn ci ñun am nga vidéo boo xamante ni wala am nga habitude boo xamante ni yaa ngi koy def, boo wéetee bëggoo kenn xamal la ko. Kon yow mi nga xamante ni macha Allah yaa ngi toog, sa métier leen dong nga ko def, mooy fexe ba am kaa tas ko ci dëkk bi. Xamal ni kat bisu tey bii nii na nga baalu àq ña ko daan defal, te kat nga ni kat man bis ni ki tey dootuma maanaam macha Allah sax ci yooyu noonu, ndaxte dañoo war a bëggante te Yàlla tax. Jullit du dugg àjjana fi ak bëggul moroom jullitam comme ni mu bëggee boppam. Te ñun ñëpp macha Allah dañoo war a bëggante, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ay jamono macha Allah kilifa yu tedd ñoo fi nekkoon, ñoom maam Cheikh Sidi Hadj Malick, ñoom maam Serigne Touba fa tabarakallahu, ak yeneen kilifa yoo xamante ni lañ leen xamee woon macha Allah mooy jaamu Yàlla, alquraanu karim, jàngale ak waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, bu ñu bëggee réew mi neex, mbokk yi, bu ñu bëggee jamono jag, nañu dellu ci bindu mag ñi, waaye ñu dellu fa tabarakallahu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk itam ci jamono boo xamante ni duñu toog ñaari fan te jégguñu ñu naan diw nañ ko faat. Xool leen li xew fan yii nii, ay xale yu ndaw di rey. Kon donc il est temps ñi nga xamante ni ñoom ñooy éducateurs yi redoubler waat d'effort, fexe ba dugal ci xelu xale yi la nga xamante ni macha Allah dina tax ba ku nekk boo génnee nga am dal, ku ci nekk boo génnee nga am yar gu mat sëkk, ku ci nekk boo génnee nga am yërmande sa bopp. Rey gi dafa bëri trop mbokk yi. Kon donc nañu xoolaat ñun suñuy source, fan lañ jóge woon démb ak fan lañ nekk tey. Ba téléphone xewulee, ba internet amulee, ba WhatsApp amulee, ba yenn film li amulee, ñëpp ci jàmm lañ nekkoon. Kon donc bu ñu topp ba perdre li nga xamante ni macha Allah moom mooy suñu valeur. Tey gi suba macha Allah imam Idrissa Gaye di ko jaajëfal bu baax a baax ci xutba bi nga xamante ni def na ko, ñëw na wax ci mbirum góor jigéen ñi. Waaye nañ dalal suñu xel, xam ni fii nii muy man muy keneen ak keneen du mës a d'accord mbiru góor jigéen ñi am fii ci réew mi. Te fii boo newoon est-ce que diw góor jigéen la, dara du la ci wóor. Njiitu réew mi ngi naan daa bëgg si ñeleelu ay góor jigéen, bu ngi tooñ mbokk yi. Macky Sall mi toog palais di fexe réew mi jëm kanam, yaakaar naa du moom moo fi nekk naan day signé mbiru góor jigéen. Kon luñ ko wax tooñ ko. Yaakaar naa Macky Sall jullit xaqan la. Macky Sall yaakaar naa doomu aadama la. Te yaakaar naa Macky Sall xam na valeur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi. Man kat yaakaaruma ni Macky Sall dina signé décret jëm ci góor jigéen. Kon ña nga xamante ni dañuy politique di ko politique naan Macky Sall dafa bëgg a maanaam signé wàllum góor jigéen, nañ bàyyi tooñ. Gis nga nit ki soo bëggee ñu fal la, du ci ay kàcc nga koy jaarale, du ci fitna nga koy jaarale, du ci ay maanaam wax safaanu ci président lañ koy jaarale. Xam nga lan la? Yàlla moo joxe nguur. Kon ña nga xamante ni macha Allah dañuy ŋàññi ki nga xamante ni moom moo njiitu réew mi, nañu bàyyi ba la nañ bàyyi ba 2024 incha Allahu taala, bu Yàlla dogalee ñoom ñu falu, ñu xam ne ñoom la Yàlla dogal. Waaye politique bi toll na fa nga xamante ni macha Allah ku ci nekk fu kàddu ñaawee yaa ngi ko yëkkati teg ko sa morom, ku ci nekk naan man maa gën. Serigne Cheikh daan na wax naan réew mu nekk na mu mel, Yàlla buuru mel noonu la leen jox. Kon avant ñuy wax président, nañ wax ci suñu bopp pare. Est-ce que ñun suñuy jikko jag na? Dañoo nekk réew moo xamante ni tey jii ñoo ngi naan tubaab yi nañ fi jóge, waaye est-ce que tubaab yi tañewuñu nit ñu ñuul ñi? Des fois ngeen nekk ci ab entreprise, ndeysaan, tubaab jiite ko di ko doxal na mu waree, jékki-jékki kat ne xaaral, comme que yéen moom dëkk bi, xaar leen ma jox leen entreprise bi ngeen doxal. Bu ko defee bu nit ñu ñuul yéegee rek macha Allah, lépp la tubaab bi daan nangu ñoom dañ koy bañ. Bu dee salaire daf bëri, ñu ne kat ah ñi ngi leen di fay daf bëri, nañ ko wàññi. Dem di dem di dem di dem di xëy di dàqe. Est-ce que yow mi nga xamante ni macha Allah yaay dàqe, yaa ngi xalaat bu doon yaa nekk ci place ñii nii? Est-ce que yow mi nga xamante ni da ngay xëy naan diw dama koy dàq ci entreprise bi, ëllëg ci biir est-ce que du diw moom moo ñëw nekkaat ci chef? Kon yéen ñi nga xamante ni macha Allah yeneen dénk ay ndombo tànk ci entreprise yi, xam ngeen bu baax a baax kat ay njaboot ngeen yor, ay yaakaar ngeen yor. Bu leen nekk ci kaw entreprise yaakaar ni yéen a fi nekk ba faw, déedéet. Waaye muñal leen seeni raq, jox leen cër seeni mag, xam ni kat ñoom bëgg liggéey moo tax ñoo di liggéeyandoo ak yéen. La ko.
Saa yoo xëyee def lu la neex, di dàqe, di jël ñëw dëkk dëkk di leen yóbbu. Loolu jaaduwul, mbokk yi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, macha Allah. Gis ngeen weeru koor gi bi mu jeexee, fa tabaarakallaahu, ku ci nekk war nga mën a génne muuru koor. Waaye muurum koor googu, li tax rek ñu koy def, macha Allah, mooy dimbalante suñu biir. Bëri waa na ay doomu aadama yoo xamante ni, mbokk yi, bu ñu añee duñu reer, bu ñu ndékkee duñu añ. Ñooñu ñan ñoo leen war a jàppale? Ñun ci suñu bopp. Da ngay nekk sa kër di toog ginaar, ka nga dendal ceeb saa amu ko. Kon nañ jàppalante. Cheikh Seydi Hadj Malick daan wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog 2 weer ci nu tàkk këram, yamurru shahrun awi shahraani min zamanin walan taral ayni fil abyaati min xadami. Moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi daan toog 2 weer ci nu tàkk ci biir këram. Waaye loolu lépp taxul ni ko Yàlla moo ko yónni. Te moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbaa xam nga ni saa yu amaan lu mu lekk, du lekk moom kese. Donte da daan toog 2 weer ci nu tàkk ci biir këram, Yonent bi ngoram mayu ko woon mu am la mu lekk di lekk moom dong. Maa kaana yaakulu xayru xalqi munfaridan li anna zalika xéemu nig si wal barami. Gis nga, loolu ci mbiru siis la bokk. Waaye léegi da ngay am sa kër ginaar yu lekk yow kese. Des fois sax boo amee gan, da nga yéexal yàq ngir lan? Mu dem ñibbi. Ka nga tane, jàppale ko. Xam ni tey kat, maanaam, macha Allah, Yàlla li muy maye da koo able de. Mën nga xëy léegi-léegi nekk milliardaire, bu subaa doo yor 100 francs. Kon xamal ni ëllëg ci biir, ka nga xamante ne amul, yéen ñaar mën ngeen yem au même pied d'égalité. Kon yow mi nekk ci nguur, fa tabaarakallaahu, Yàlla dimbali la, dénk la alalu askan wi, jaarale ko ci yoon. Yow mi nga xamante ni, macha Allah, Yàlla wërsëgal na la, dimbali ña nga tane. Ndax alal fii rek lañ koy bàyyi. Mosoo gis ñu naan milliardaire bi génn àdduna, coffre-fort am dañ ko ko suulaal. Déedéet. Fa nga deewee, même pas 40 fan dañ lay miraas sa soxna saa dañ koy jël amaana. Kon àdduna fi du kër. La Cheikh El Hadj Malick waxoon naan àdduna bi meddi yi ñoo koy, maanaam tan yi ñoo koy xëddoo, ñoo koy xëccoo. Loolu dëgg la, mbokk yi. Ku ci nekk na nga maanaam dimbali ka nga xamante ni yaa ko tane. Te itam ñin ñi nañu xam leen, gis nga ña waroon def, bu ñu defoon, réew mi du tardé. Xoolal télévision bi, macha Allah, borom daf ko créé leen rek ngir dimbali doomu aadama yi, macha Allah. Amaana moom la muy ciy sacrifié, moom suñu bés ba Bamba xéwal la muy génnee, amoon na fu mu xaj. Bu ko neexoon ne kat damay jox Moustapha alal bu dul jeex mu dem liggéey, waaye def ko. Dafa créé espace bi ngir lan? Cees waaye saa ñu xëyee di seetaan ay programme. Des fois moom sëñ Bass mu génn waxtaan ci mbirum faj, dimbali doomu aadama yi. Kon kooku mu ngi dimbali doomu aadama yi. Kon ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni, macha Allah, Yàlla wërsëgal na leen xéewal, bu ñu defoon noonu, réew mi jëm kanam. Waaye léegi da nga yor milliard bëgg 2 milliard, am 2 milliard bëgg 3 milliard, am ñett bëgg ñeent. Te itam doo xalaat ña nga xamante ni, macha Allah, yaa leen tane. Dañoo xam ne Yàlla la mu am, ah, du jeex de. Waaye yow mi nga xamante ni yaa am say milliards, suba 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 mën nga xëy milliards yëpp ne tumm dem. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu, macha Allah. Ba tey rek, fa tabarakallahu, ñu ngi dem ci ay élection. Élection ya nga xamante ni, fa tabarakallahu, la ko waral mooy fal ña nga xamante ni ñoom ñooy décider pour réew mi. Façon bu ne ñu ngi ko gis, façon bu ne ñu ngi ko gis. Ay nit yoo xamante ni ay journaliste lañ, ñu rafetlu lool seen xalaat, waaye xëy rek bëgg a dugg ci politique, naan day naan dañoo bëgg ñu fal leen. D'accord, mais est-ce que Yàlla moo tax nga bëgg a dem nekk député? Yow mi nga xamante ni da nga daan xëy chaque jour di kaasal réew mi, ñu naan diw dafa dëggu, nga xëy dugg ci parti politique ngir lan? Am poste. Est-ce que la nga daan kaas ci réew mi dëgg la ci yow? Est-ce que yow mi daan toog ci plateau télévision, ñu lay invité, ngay joxe say analyse, di joxe say xalaat ba ñëpp xam la, ñëpp bëgg la ci, est-ce que li nga ne da nga bëgg a nekk député, Yàlla moo tax wala sa poste moo tax? Loolu dafa jar xalaat, mbokk yi. Des fois nit ñëw taxaw jàkkaarloo askan wi jooy ne dama bëgg Sénégal, mais est-ce que li muy wax dëgg la ci moom? Ñaata nit ñoo toog ñu xamee leen dëgg auparavant, daan génnee ay idées yu pertinentes, ay idées yu pertinentes lañ daan génnee di wax seen xalaat ci nguur gi. Ana ñu tey? Fu ñu wax ñu saaga leen ndey. Kon mbokk yi, gis nga politique, li pulaar di wax naan politique copinete gi, la plupart ay fen la.
Waaye yéen ñi nga xamante ni macha Allah da ngeen a bëgg a yilif réew mi, ngal la ngeen nekk ay nit ñoo xamante ni nit ñu dëggu lañ. Bëri waa na ay nit ñëw kaas ci askan wi ne fal leen ba ngeen a falee, bu ñu xasee falu, boo leen woowee téléphone dootoo leen jotati, buñ la rombee seen sécurité la ñuy àndal. Est-ce que ñooñu mbokk yi jar nañoo fal? Xam nga ne ñoo jar a fal ka nga xamante ni macha Allah boo demee këram doo fekk garde corps, saa yoo ko woowee téléphone jot ko, ñooñ ñoo jar a fal mbokk yi. Waaye ña nga xamante ni dañuy ñëw wane làmmiñ bu neex, wax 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 wax, gis nga bis ba nga leen fal, bis boobu nga leen fàtte. Kon yéen askan wi macha Allah yeewu leen, bu leen fal ay nitu fitna, bu leen fal ña nga xamante ni macha Allah dañuy këpp kees, bu leen fal ña nga xamante ni lu ñu la wax duñ ko def. Te gis nga nguur Yàlla moo ko joxe heure bu ko neex, waaye Yàlla itam moo ko jëlaat heure bu ko neex. Kon yow mi nga nekk, yow mi nga xamante ni maanaam jamono bi yaa ngi ci nguur di doxal, xamal ni ëllëg ci biir car rapide mën nga ci yéeg. Kon bul soppeeku mbokk bi. Yow mi nga xamante ni yaa toog suñu borom dénk la nguur, xamal ni kat fa tabaarakallaahu nguur du sax, benn laps de temps la. Bu la nguur taxee beew nag macha Allah, nga wut say garde corps, wut say oto, luubal alal réew mi, ëllëg boo fi jógee la ngay wax waa koñ ba, li xëyee naan la ngay wax waa koñ ba, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi fa tabaarakallaahu. Waaye rek ñu nekk itam ci jamono boo xamante ni kilifa diine yi bëri na fi, ku xëy ne man kilifa diine la macha Allah, ku xëy wooye boo am oustaz, te amaana moom masala yi muy wax ci télé sax saa yu ko waxee rek ay faute moo ko ciy fekk. Ñenn ñi sax dañuy ñëw ci télé mbubboo oustaz, jékki-jékki maanaam dem ci ay kilifa diine di mbubboo naan dëkk sàngam laa fi représenté, fekk lépp ay fene neen la. Yow mi nga xamante ni macha Allah da ngay woowee sa bopp oustaz di dem ci këru diine yi di wër ngir lan? Mbuxum mañ la jox. Mbokk yi loolu baaxul. Gis nga nit ki booy wax ne Yàlla rek tax. Moustapha mii di filmé, Yàlla daf may boole ak moom, man ak moom ñu nekk ay xarit di ànd guddeeg bëccëg, waaye bu occasion jotee pour moo Moustapha du dara ci man. Est-ce que mbokk yi ànd te Yàlla tax amati na mbokk yi? Ànd te Yàlla tax, man Aboubacar Anne ma ànd ak Moustapha te Yàlla tax, saa yu ma xëyee ma ànd ak Moustapha te Yàlla tax. Bëri na ñaari nit ñuy ànd, Yàlla lal ko, internet moo ko lal, bala ngoo xam yi ñaar ngeen ànd ba ngeen dem ba toll ci yenn instance yi macha Allah occasion jot. Est-ce que Moustapha mi nga xamante ne tey jii am na opportunité gis Macky Sall dina ma xëcc ne ma awaan kaa ñu ànd, dama war a seeti Macky Sall? Loolu mooy xarit dëgg. Gis nga nit ki sa xarit mooy ka nga xamante ni boo toogee ak moom da ngeen wax dëgg, boo nekkee fu mu nekkul da ngay wax dëgg ci moom, moom bu nekkee foo nekkul daf lay défendre. Waaye mbokk yi ànd yi bëri na, waaye est-ce que Yàlla moo ko la? Est-ce que Moustapha mi xëy di ànd ak Aboubacar Anne dëgg la ci moom? Mais fii da ngay xëy parfois nit xaritam moo ko dugal kaso ndax lan? Alalu àdduna. Gis nga jigéen ak xaalis tas na dëkk bi Moustapha, jigéen ak xaalis yàq na dëkk bi. Damay xëy gis benn maanaam gis benn dóor ni nga ko woowee léegi, au lieu ma xam ni man Abou Anne Moustapha man ak moom chaque jour la, damay dem dóor tëj sama gémmiñ. Bu Moustapha xam ne ko noonu tey baaxul, alors que wóor na ma ni man Aboubacar Anne Moustapha mii la ma am war na koo am. Waaye nag Yàlla moom, gis nga Yàlla moo bind ñëpp. Li Serigne Cheikh di wax naan jaam bu amul volonté Yàlla daf la gedd. Serigne Cheikh nee na jaam bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Gis nga Yàlla mi nga xamante ni moo bind président Macky Sall, moo bind ki garde morgue bi, ñooyam au même pied d'égalité. Waaye xam nga lan moo bokkul? Wërsëg yi ñoo bokkul. Des fois nga xëy di rey sa bopp, gis Moustapha gaare Range Rover, yow nga def tànk nga ni kat man dama war a am Range. Est-ce que yow doo am Range bi rek accidenté dee? Kon Yàlla wërsëg yi daf ko séddale te yamul. Nit ku ne ak la nga war a am. Kan moo la wax ni maanaam Moustapha mi nga xamante ni tey jii Yàlla may na ko Range, Yàlla may na ko kàttan, saa yu bëggee tur ndox tur ndox. Am na ñoo xamante ni mbokk yi jëriñoo ñee, ñu ngi ay oto yu rafet, ñu ngi ay kër yu rafet, waaye macha Allah bu ñu demee hôpital dañ leen di branché raccord ngir ñu mën a tur ndox. Bu ñuy lekk raccord lañ leen di branché. Ceeb duñ ko lekk ndax dañoo jabet, Kon santal Yàlla. Gis nga Yàlla lu mu la may, xamal ni rek macha Allah loolu moo gën ci yow. Bëri wana nit toog di xëy ni ko lii bu la ko joxee da ngay faatu fa Yàllaaw. Nit ki gis nga lépp loo war a am ci àdduna, bala ngaa dee di nga ko am. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Gis nga wërsëg ci Yàlla dong la. Fii ak yaa ngi nekk jeune di seddal si xolu ñaari wayjur, topp sa waxtu juróom macha Allah, tegu si njub, dara jomb. Bul dunguru kenn, bul topp ci ginnaaw kenn nag. Saa yoo xëyee xoolal loo xamante ni mën na laa jëmloo kanam, nga mën ki suturloo yàgg-yàgg sa njaboot, teral ci say wajur. Loolu dong moo am solo mbokk yi. Waaye leneen yëpp ay caaxaan la. Diw sama xarit laa, yooyu du mujj fenn mbokk yi. Xam nga la moom solo xëy xool la lay jëmloo kanam. Ñii wax sa ginnaaw nag loolu ñoom la. Dañoo toll jamono boo xam ne xam nga la Moustapha, gëm sa bopp moo am solo. Waaye boo nee man Abou Anne bu dee ànd maag Moustapha rek dama tekki, loolu du dëgg. Yàlla mu bind Moustapha moo la bind. Sëñ Bass bu newoon kat man est-ce que mën naa éviter, est-ce que tey jii kon Xéewal TV dina àgg fi? Du fi àgg. Daa gëm boppam, xam ni kat Yàlla mooy maye. Foo gis lu baax dem fa, foo gis loo xamante ni mën na la may dërëm dem fa. L'essentiel daal mooy bul sàcc, bul fen, bul dugg ci lu bon. Loolu mooy mbiru jeune. Te ñun Sénégal dañ maanaam Afrique daf ñu dañuy wax loo benn wax boo xamante ni man gëwuma ko, mooy yoonu ndaw du gaaw. Gis nga tubaab bi am 18 ans, Yàlla moo ko bind. Yow mi nekk Sénégal am 18 ans, Yàlla moo la bind. Des fois da ngay gis xale bu ndaw tubaab mën a réaliser yoo xamante ni ku am fii 50 ans mënu koo réaliser. La moo tax éducation yi ñoo bokkul. Kon dañuy retourner ci ginnaaw, dellu ci ña nga xamante ni macha Allah ñoom ñooy jàngal xale yi, jàngal leen lan gëm sa bopp. Gis nga nit ki boo gëmee sa bopp, wóolu Yàlla, loo bëgg am danga koy am. Waaye fii ak ñu ngi ñuy jàngal tappale, boo politikul doo am xaalis, boo fréquenté wul doo am xaalis, réew mi du mës a développé. Gis nga bu ma bokkul parti diw rek man du ma falu, loolu du dëgg mbokk yi. Diw bu nekkul sama seen déet du ma dem àjjana, déedéet mbokk yi. Li am solo mooy wa abudullah wala tusiku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Gis nga Yàlla boo xasee ba jàmm toog topp say ñaari waajur, wutal benn wasila bu sell koo xamante ni daf lay wax ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na, teg la ci shariatul islam, nga dox sa dox. Boo xëyee julli nga ba pare, taala sa waajur loxo mu ñaan la, dama liggéey. Waaye nag du chaque jour lay neex. Des fois nga xëy am xaalis bu bëri, des fois nga xëy macha Allah dara du dox. Kon mbokk yi nañu xam ne kat macha Allah lii korite la, li ñu war mooy ñaaxante suñu biir. Xëy na nag macha Allah ñun tuuti nañ lool ci di leen wax, waaye nag dafa fekk parfois dañuy placé wu, ndax lii moyen la boo xamante ni mën nañ cee waxtaan. Xëy na yow mi toog sa salle di ñu seetaan, li ñuy wax ni yaa ñu ko gën a maîtriser foofu, yaa ñu gën a leer fasaaxa foofu. Waaye nag fa tabarakallahu lii ku ci nekk da nga war a nekk porteur de voix, fexe ba jamono dox. Lii sama doom baay Pape An di wax naan jamono musul munul dox fekk doxul doxinu Rasulullah. Mbokk yi nañu jéggale, nañu jéggale. Gis nga yonent bi pour nga xam loolu mooy daraan toog këram fa tabarakallahu am kuraan ñëw di xëpp buntu këram mbalit, saa yu xëyee def ko. Bi Moustapha toogee ay fan gis ko, dafa dem xooli ko, yóbbaale ay ñam seeti ko, ne ko man kat dama la gisul fan yi. Kooku fa la jaayee tuub. Bu ñëpp defoon loolu réew mu jëm kanam. Waaye léegi kat damay naan man parti sàngam laa bokk, Macky Sall neexuma, moo ko la ma neex, nga teg ko fan. Mag gis nga ni gis nga ñi fi nekk naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall xamul sax ndax yéen a ngi dund. Ñi fi nekk naan Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko xamul sax ndax yaa nga dund. Kon li am solo mooy kii falu nañ ko bàyyi fii mu toog mu doxal. Bu jeexalee, bu Yàlla doxalee nag, maanaam bu Yàlla doxalee mu toogaat, ñu xam ne loolu la. Bu keneen ñëwee tamit ñu xam ne itam macha Allah ñun loolu lañu Yàlla séddi mbokk yi. Waaye fitna gi bëri na ci réew mi, ay ñoo xamante ni leen rek lañu bëgg mooy taal réew mi. Li El Hadj Idrissa Gueye wax sànq naan am na ñoo xamante ni macha Allah bu réew mi doon tàq dañuy daw. Kon réew mi ñun rek ñoo ko mën a defar mbokk yi. Nañu xam ni macha Allah fii ñoo ko war a mën a jagal. Réew mi réewu Cheikhul Khadim la, réew mi réewu Cheikh Seydi Hadj Malick la. Te ñoom seeni jamono jaamu Yàlla rek lañ leen xamee woon. Mbokk yi dañoo toll ci jamono boo xamante ni macha Allah kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Col ko yi baaxatul, jikko yi baaxatul, Ay xale yu ndaw ñëw di filmer seen bopp, def yaramu neen di sëy. Ana kersa, mbokk yi? Kon waajur yi nañu toogaat waxtaan, waxtaan bu baax a baax ak njaboot gi, xam ni kat macha Allah buñ ci jàppul du baax. Ñun ñoo war a defar réew mi, ñun ñoo war a defar réew mi, waaye waruñoo bokk ci ña nga xamante ni macha Allah dañuy taal réew mi. Bu ma ne kat man jeunesse bi dañ maa déglu rek, su ma ñëwee rek yëkkati discours boo xamante ni dañuy bañ njiitu réew. Bu ma ne kat macha Allah man maa njiitu réew, dinaa yëkkati discours boo xamante ni dañuy bañ samay opposant. Déedéet, na ñëpp yem suñuy bët. Mooy ñi jiite réew meeg ña nekk ci opposition bi, ñëpp nañ yem suñuy bët. L'essentiel daal mooy fa tabarakallahu, bu na nga xool yow ki ngay fal, est-ce que war nga ko mën a tuddee doom? Fii ak yaa ngi ne man kat ki may fal, est-ce que mën naa ko tuddee doom? Barakallah, baax na. Te est-ce que xam ngeen leen, man des fois damay def benn analyse bu baax a baax. Dañuy naan Macky Sall dafa noppi. Est-ce que mës ngeen dégg Macky Sall yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci doomu aadama? Est-ce que Macky Sall mës na toog def wax loo xamante ni kilifa diine yi day naan accam? Kon mbokk yi, nit ki boo jiitee da nga war a am yar avant tout, wane le bon exemple. Mais itam boo nekkee ci opposition bi itam, macha Allah, na nga xam ni kat bu ñu la joxee nopp, na nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dina jox ndaw ñi exemple. Waaye buñ naan diw yaakaar réew mi la rek, ku wax ñu saaga la ngay déedéet. Ndax fii ku ci nekk yaa moom sa bopp, chacun est libre. Gis nga bisu élection, ku ci nekk sa carte électeur yaa ko moom, yaa xam kan ngay voter, yow la concerné. Waaye l'essentiel daal mooy macha Allah Sénégal bii ñoo ko moom. Yal na Yàlla defal ñu jàmm fa tabarakallahu. Di ci profité ñaanal borom kër gi di sëñ Bass Bamba xéewal, macha Allah, di ko souhaiter joyeux anniversaire, ndax moom tey moom bis bi xam naa neex na ci moom, ndax tey mooy Korité, tey itam tey mooy anniversaire, macha Allah. Yal na Yàlla fay ko xolam, ndax kilifa goo xamante ni macha Allah li mu bëgg rek mooy ñëpp am ndam. Kilifa goo xamante ni macha Allah bëggul kenn mer fa tabarakallahu. Te loolu jafe na ci ñi nga xamante ni macha Allah ñoom ñoo jiite yenn kër yu mel nii. Waaye du ñu daa leen mukk fa tabarakallahu te ziyaaruñu suñu turandoo Thierno Abuja, ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, macha Allah. Waaye ziyaar suñu mag, suñu xalifa bàyyi fa tabarakallahu di imam Mouhamad Lamine Anne, nga xamante ni moo ñu jàngal, waaw, macha Allah, di ko tiitaroo lool fa tabarakallahu, di ko ziyaar. Waaye macha Allah ziyaar Alaaj Idrissa Gaye mi nga xamante ni mooy responsable moral bu fédération Ashabul Kahfi, nga xamante ni macha Allah le 28 mai bi ñu jëm mooy gàmmum. Te Alaaj Idrissa Gaye fa tabarakallahu, yaakaar naa képp kenn ñun sekk na ak yow loo xamante ni macha Allah ci diine ak ci ngor, loo xamante ni doo ko mës a fàtte fa tabarakallahu. Kon ñu xam ne kat le 28 mai incha allahu taala Thiès moo xewle, le 28 mai kenn moo xewle di Alaaj Idrissa Gaye fa tabarakallahu, di xaritu ñëpp macha Allah. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen spécial Korité, macha Allah. Di leen baalu ak bu baax a baax. Bu dee wax nañ loo xamante ni neexu leen, ñoo ngi leen koy jéggalu, xam ni kat wax yombul fa tabarakallahu. Di remercier bu baax a baax Moustapha, moom xam naa tey ginaar yee ko jàpp macha Allah, moo tax mënul yëngu, waaye di ko baalu ak bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na Yàlla yokk suturaam fa tabarakallahu. Ziyaar mboolem ña nga xamante ni ñu nag ñoom ñoo fi nekkandoo Xéewal TV di liggéey macha Allah, di leen baalu ak bu baax a baax. Amaana des fois nit nga wax loo xamante ni dina gaañ doomu aadama, fekk doo ci bàyyi xel. Kon bu dee rek macha Allah mës nañ fee toog ni rek macha Allah, ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Ziyaar xarit yi, ziyaar suñu mag ñi nga xamante ni macha Allah des fois dañuy romb ñu ne ñu kat sa émission nangam fa tabaarakallaahu neex na ñëpp rek macha Allah. Waaye ziyaar tey bu baax a baax ña nga xamante ni ñu nag ñoom ñoo bokk turandoo, muy Thierno Abou Sow. Moom daf ma ne keroog del tudd turandoo Thierno Abou Dieye, waaw, ndax moom Yàlla daf ko bàyyi xel la nga xamante ni macha Allah mooy Thiès bokk na ci fi ëpp turandoo, moom Thierno Abou Dia. Kon képp koo xamante ne macha Allah Thierno Abou Dia lañ la tuddee, ñoo ngi lay ziyaar bu baax a baax. Kon mbokk yi, di leen wax ngeen baal ñu àq, di leen baal àq bu baax a baax, ñaan Yàlla mu suturaal ñu fa tabaarakallaahu ba ñuy gën di maanaam mën a jàkkaarloo te waxte Yàlla tax, ndax waxte Yàlla tax bokk yombul mbokk yi. Ki nekkoon ci kàddu gu Thierno Aboubacry Anne, di leen jégalu bu baax a baax, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.